Ndaama sooblu sa mboor soo doon weddi weeru koor mbaa weeru gàmmaw xarnu bi fàddal nu ndaamay di daan notal noon yi buñ nu daan jàggi lu mbër yi bu ñu daan te def nu mbër ci xarnu bi Cheikh Bamba.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim.
yaa matub sëriñ Yaa xooti bir te yaa xarañ waale yaa raw Sey gaala jàlle xarnu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, suma salaatu wasalaamu ala man la nabi baxda, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi topp seen jotaay bi di Yóbbalu Koor, noo ngi leen di nuyu waat bu baax, di leen ziara. Ñu ngi jiital si nuyoo yi ak ziyaar yi ak ñaan yi, di ñaan Yàlla, Yàlla fi Yàlla bàyyi Seex Muhammadul Muntaxa, yàggal ko fi lool ba mboolem naa lim naa liggéeyal Borom Tuubaa mu àggale ko, dañu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanalee jëwriñ ji nga xam ne mooy saytu liggéey bi di sëñ Mor Dieng ak képp koo xam ne rek yaa ngi topp sunu jotaay bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Xam ngeen sunu jotaay bi démb ñoo ngi nekkoon di leeral suñu boroom ak njëggalam gu yaatu gi nga xam ni da koy jéggale, waaye rawatina mu beral ci cër wu rëy xeetu yonent Yàlla Muhammad, waaye rawatina ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu di woor weeru koor ak taxaw guddi yi di ko naafila. Xam ngeen ne sunu jotaay yee ñu wees ñu doon leeral ni ëllëg yawmal xiyaam dinañu gis jëmm yoo xam ni dañuy jug rek daal di mel ni ñu saxi laaf naaw jëm aljana. Bu leen bëkk néegu aljana laajee yéene ñan, ñu ne ñun kat ñoo ñi nga xamante ni ay tuubkat lañ, ay rukkonkat lañ, ay sujjootkat lañ ci weeru koor. Dañ daan jaamu Yàlla ci nëbbu, suñu boroom jox ñu àdduna goo aljana goo xam ni dañ ko jox ci ak nëbbu. Mbokk yi, kon suñ boroom kat aji jéggalekat la, ku yaatu njéggal la, jéggalekat la, tey ku bëgg ku ko jéggalu la. Kon mbokk yi, fu ñu toll war nañoo tuub tey sàkk njéggal ci sunu boroom. Bu demee ci Alquran, suratu Nuur, borom bi subhaanahu wa taala day wax ni: wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminun laallakum tuflixuun. Ay waay, daw leen gaaw tuub jëm ci Yàlla yéen ñëpp, bu ngeen ko defee kat di ngeen texe. Yéen way gëm ñi, daw leen gaaw jëm ci Yàlla ngeen tuub, bu ngeen ko defee yéen ñëpp kat di ngeen doon ñu mucc. Ba nawee ba tey suratu Hud, borom bee ngi wax naan: astaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Dee leen jéggalu seen borom tey tuub jëm ci moom. Mbokk yi, jéggalu moom mooy waxtu boo defee ak tooñaange rek, ci saasi saasi nga daal di jéggalu suñu borom. Tuub nag moom mooy nga bàyyi may ga ànd ak réccu ko. Ba tey ci suratu Tahrim, borom baa ngi wax naan: yaa ayyuhallazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, tuub leen jëm ci Yàlla tuub gu sell. Te tuub gu sell mooy tuub ga ànd ak yéene wattandiku ba la nga defoon dootoo ko def. Waxtu boo tuubee, mbokk mi, da nga fekk suñu borom doon koo xam ni ab jégalakat la, doon koo xamante ni ku bëgg ko jéggalu la, te ba noppi aj jéggale la. Borom bi kat, mbokk yi, day bëgg ci jaam boo xam ni topp na ba kanam ba si yàgg mu jékki-jékki nag wàññeeku ginnaaw, daaw tuub delluwaat ci boromam. Mu ngi wax naan, yonent bi ngi wax ni suñu borom kat ni muy bëggee ci tuubu jaamam, nee na moo raw waaja nekkoon ca àll ba rek te gëléem nga réer ko. Ba ko gëléem nga réeree, nee na mu wër ba sonn gisu ko, ba mu dem ba découragé ba defe ni gëléem gi dootul feeñ. Gëléem nga mujj feeñ nag, mu daal di jàpp gëléem nga yeew ko ba mu dëgër, daal di julli ñaari ràkk, daal di wax ni: allahuma anta abdi wa ana rabbuka. Yàlla, yow kat yaay sama jaam, maay sa boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni kii kat waxam ji ak mbégte moo tax mu jaxasoo ba wax lu mel nii, waaye waxam ji suñu borom du ko si jàppee dara. Muy nag borom bi ni muy bëggee ci jaam bi gaaw tuub, ni mu ci bëggee moo raw ni waa ji bëggee ba jaawale bay wax naan: Yàlla yaay sama jaam, man sa borom maa ngi lay sant. Mbokk, Yàlla kat ak jégalakat la, ku bari yërmande la. Am na kenn ci aarifuna billahi, bés day jàng Alquran ba yam ci fi suñu borom di waxee naan: inna batsha rabbika la shadidun. Merub suñu borom kat lu tar la. Aarif boobu xalaat ni suñu borom bari yërmande tax mu dóor loxoom ci suuf ba loxo bi xotteeku, deret ji tuuru. Mu ni: giñ naa ci Yàlla ni sama borom maa ko gën a tar aw mer. Boobu mi ngi bëgg wax ni Yàlla kat yërmandeem ji dafa yaatu lool ba tax na mu waxee noonu. Ci loolu, mbokk yi, moo tax jëlee nañ ci Abi Musa Abdullahi bun Xays al Ashari, Mu ni jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni suñu borom kat dana tàllal loxoom ci guddi gi di wax naan ana ñi ma tooñ ci bëccëg bi nañ ma jéggalu. Nee na bu bëccëgee nag mu tàllalaat loxoom lu jiitu jant bi so ni ana ñi ma tooñoon maanaa ci guddi gi nañ ma jéggalu, bu ngeen ma jéggalu fekk ma doon ab jéggalekat. Kon mbokk yi, di dalil la buy wane ni Yàlla kat ku bari yërmande la. Ci yërmandeem googu mbokk yi moo tax mu ubbi woon buntu rambu, nga xam ne ëllëg yomal xiyaam shafaatul kubra jagleel na ko yonentam bi nga xam ni suñ boroom sax jël na turam boobu di ak njëggalaakoon tuddee ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam. Ëllëg yomal xiyaam mbokk yi, ci yërmande suñu boroom ak jéggale gi muy jéggale, tànnaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu amee shafaatul kubra, mooy ràmb gu mag goo xam ni keroog bu ñu demee ba taxawaay ba yàgg te metti ba ñëpp jaaxle, mu dem ci sunu boroom su jootal ko. Borom bi ni ko tey du bésu su joot, ñaanal li nga bëgg, mun ko kat nga yërëm jaam ñi àtti leen. Ñaareel mooy borom bi may na ko mu ràmm ay kuréel ñoo xam ni sawara yooyoon na leen. Dañoo wax ni borom bi subhaanahu wa taala daf ko tànnaloon ni ko Muhammad, tànnal sa genn wàll xeet wi dem aljana wala nga ràmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni tàmm naa ràmm ndax ràmm moo gën a matale. Moo tax borom di ko wax ci Alxuraan ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom kat dana la jox ba nga gërëm. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mbokk yi xam ngeen ne du gërëm mukk lu may ba xeetam yépp dañoo mucc dem aljana muy doog a gërëm. Moo tax mu ni tànn naa ràmm, te kat ràmmoo nag maa ngi ko tànnal nag ñu def bàkkaar yi mag ci sama xeet, ndax kat ñi góorgóorlu tuuti rek dañuy fekk Yàlla di boroom boo xam ni ak jéggalekat lay doon ba sax du jar ñu leen di ràmm. Ginnaaw bu nga xamante ni nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ràmm na, Alxuraan dana ràmm, weeru koor dana ràmm ña ko daan wóor ci bëccëg gi, dina sama boroom bàyyi kat ma ràmm ñi nga xam ni bëccëg gi dañ daan bañ a lekk bañ a naan, sàmm seeni cër, sàmm seen xool, bañ a jaxasoo ngir man. Alxuraan yi noonu lay ràmmoo, waaye mboolem way baax ñi dana ràmm, waaye ba ci xarit sax dina dem ba ràmm moroomu xaritam ginnaaw bu amee ngërëmal sunu borom. Mbokk yi, ci yërmande sunu borom ak jéggalekat gi mu doon, ginnaaw bu ñu ñëpp ràmmoo, borom bi subxanahu wa taala kat moom dana ràmm ràmm gu yéeme goo xam ni nee nañu day tubb rek kuréel ci waa sawara xëpp leen aljana, nga xam ni ñooñu ay moykat la ñuy doon sax, waaye boobu rek muy wane maanaam ak kattanam gi ak mbaaxam gi ak man ràmbam ak mën a jéggale gi nga xam ni mën na koo jéggale. Kon mbokk yi, fi ñu toll tey muy fukki fan yu njëkk yi jàll, ñu nekk ci fukki fan yi digg yi nga xam ni fukki fan ak jéggale la. Mbokk yi, nañ góorgóorlu ci dellu sunu boroom, ci tuubal ko, ci xam sunu doyadi, ci yëkkati ko, ci kañ ko moom Yàlla, xam ni kat moom rek moom mooy Yàlla te aji jéggalekat la, te buñ delloo ci moom rek tuub danañ ko fekk mu doon ku mën a jéggale. Dañuy wax ni yonte Yàlla Muusa alayhi salaam dafa am bés am jenn jigéen yoo xam ni dafa amoon doom ba pare daal di koy rey, waaye ginnaaw gi dem rëccu rëccu bu tara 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 tar doo ci yonte Yàlla Muusa alayhi salaam, fekk fi mu nekk ni ko kat man kat dama def njuumte lu rëy ndax dama am doom ju dul ci yoon ba noppi ma rey ko. Yonte Yàlla Muusa daal ni ko génnal wala ma génn gaaw balaa suñu borom di wàcce mu gërëm di ma ci boole. Daal di génn bàyyi fa ndaw sa daw. Bi mu génnee nee nan ba mujj faat waxtu tàkkusaan. Nee na suñu borom wax ak moom ni ko Muusa, sama jaam bi kat mi ngi ma tooñ ba tiit daw jëm ci man, ma jéggal ko, yow gi nga koy daw di ko dàq sama yërmande ji ba mujj faat waxtu julli, te li nga def kat moo gën a rëy li mu def ndax yow waxtu julli nga faat. Kon mbokk yi, ñoo xam ni julli lu rëy waar la, waaye nag yërmande suñu borom rek lay wane ni mu toll. Kon képp koo xamante ni ab jullit la buy wax shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, def ak ñuumte warta tax kenn di ko takfiir di ko def bu yéefér, waaye nag mënees na ko tuddee ab saay-saay. Saay-saay nag li ci sariya santaane mooy bañ a jékki wàll ak moom, mooy toog ak moom, bañ a jaxasoo ak moom. Waaye nag ñu rafet njort ci képp ku wax shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ndax borom Tuubaa day wax ni bu leen noonu mukk ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah. Kon mbokk yi, ñu wàcce fi jotaay bi. Jotaay bi di ñëw na ñu teg ci li ci wet ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, yàggal fi Seex Muhammadu Muntaxa, barke borom Tuubaa.
Dooma di baay kii du keneen, Xarnu bi yow mi liggéeyal Mustafa, bul fàtte am di Mustafa ak doomi baayi Mustafa ñoo ame buuti xarnu bi. Man na xalifatul xadim.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.